Barthélémy.
Maaleykum salaam Babacar, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook ñoo lank ñoo bañ. Tey la ñuy wàccati ci mbedd mi, bi mooy juróomeeli ajjuma ñu koy manifester. Bi pàcc Géejawaay la ñu joxante rendez-vous. Médiateur de la République ci loolu di sàkku ci autorités yi rek ñuy respecté li yoon wax ci wàllu manifester. Alioune Badara Cissé ne sarti réew mi moom moo ko maye. Loola tax mu yokk ci ne waa ñoo lank ñoo bañ wàccoo nañoo ki yoon, li leen war def nañu ko, ndéem yégal nañu autorités yi seen i marche. Ñoom kay autorités yi ñoom ñoo war a jël seen matuwaay ci mbir mi. Famara Ibrahima Sagna, 3 weer lañu ko appal ngir mu jox njiitu réew mi liy tukkee ci waxtaan gi ñeel dialogue national bi. Moom ak ay nitam installé nañu leen ni ki démb. Nappkat ya ca Mbuur léegi nangu nañu ñaareeli quai de pêche bi ñu leen bëgg a defal, te mu waraloon coow ba ci sax ay xeexoo seen digganteeg alkaati yi. Njiital conseil départemental bu Mbour moo ca dox tànki jàmm. Tàggat yaram, daañu wax ci championnat bu Angleterre. Boxing Day bi démb la woon. Liverpool bu Sadio Mané jiitu sànni karawaas ba fële, dóor yu métti la dóor waa Leicester mi toppoon ci moom, 4 bal ci dara la ko dóor. Xibaar yi aada yi daañu ci ànd ak Ana Rocha, yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook collectif bi di ñoo lank ñoo bañ. Tey la ñuy wàcc ci mbedd mi, ab manifestation fële ca banlieue bu Dakar, ca Guédiawaye. Bi mooy juróomeelu ajjuma ñu koy manifester. La ñuy bëgg daal moo di ñu jëlee fi yokkute gi ñu teg ci njëgu courant bi. Leneen it la nay ab doléance mu di ñu bàyyi kii di Guy Marius Sagna ak ay nitam yi nga xamante ni 29 ci weeru novembre ba léegi nii ñu ngi ñu tëj ci kaso bi. Lu jël lu ñeel nag manifester fii ci Sénégal, médiateur de la République fàttali ne sarti réew mi moom moo ko maye. Moom Alioune Badara Cissé sàkku ci autorités yi rek ngir ñu respecté li yoon wax ci wàllum manifester. Moom nee na collectif bi di ñoo lànk ñoo bañ def nañu seen wareef, ndéem yégal nañu autorités yi seen manifester. Autorité yi kay seen wàllu bopp ñoo ci wala jël ay matuwaay yi war. Démb la ko xamle gannaaw ba mu demee woon fële ca Touba seeti ay militant APR yu ne dañoo frustré. Alioune Badara Cissé, ñu teewlu kook Marema Diop.
Naam, manifestation yi soxlaatul autorisation, waaye information la laaj au préalable. Baax na itam suñu force de l'ordre yi di mën di encadrer ñi nga xam ne ñooy manifester, manifestants yi itam di mën a yem ci itinéraire bi nga xam ni dañ leen ko tracé. Waaye yooyu yëpp buñ ko waxtaanee woon ca njëlbeen ak xale yi nga xam ni ca fan yële amoon na yëngatu ba am ñu ci téye, naam am na ñu ci bàyyi, waaye buñ dul def la sourde oreille rek, ku nekk ku wax ñu may ko nopp te wax ak moom te tontu ko, lu bare dina mën a ñàkk ci réew mi. Loolu laa jàpp ne ñoom xam naa danañ am daje incha Allah rabi. Bu boobaa itam lu ci mënti am rek, gannaaw bu ko président yégee ba noppi, daañ ko tasaare ba xëy na ñoom seeni droit ci le cours de la vie, seeni droit pour se manifester et exprimer leur désir, daañu ko mën a dox ci Sénégal boo xam ni Yàlla xéewale nañu ay koom yu jóge ci biir suuf yoo xamante ni dëkk yu bare dañu ko ñee. Kon nag ñu war xam ni développement moom ala kulli aal, bu fekkee jàmm amul rek dana xaw jafe mu nekk.
Alioune Badara Cissé di médiateur de la République. Njiitu réew mi nee na lépp lu nga xamante ni tukkee na ci dialogue national bi te déggoo am ci, dana ko jëfee. Moom njiital comité pilotage bi ak ay nitam, démb la ñu leen doon installé. 3 weer lañ leen appal ngir conclusion yi ñu fexe ko jox njiitu réew mi. Cérémonie bi ca palais présidentiel la woon ci teewaayu Pape Bes Diba.
Salle des banquets bu palais de la République di firndeel màggaayu réew mi, góor ak jigéen ci bépp boor politique buñ mën a jóge wala secteur d'activité, dajaloo ngir réew mi. Loolu tax Famara Ibrahima Sagna, buñ ko tànnee mu war a jiite dialogue bi, nee na hésité wul benn yoon.
Un vif élan de soubresaut.
Bëgg sama réew bu wér laa yëg ba ñu ma waxee ma doxal dialogue national bi. Léegi li ma ci bëgg nag mooy mu doon waxtaan buy lëkkale ak a boole bépp nit bu yëngu ci réew mi ak foo mën a ne, ngir nu waxtaanee jafe-jafe yi. Bu ñu waxtaanee ba noppi, ay pexe feeñ, pexe yu jëriñ réew mi ak askan wi.
Ci Afrique dañ doon toog ci taatu garab di waxtaanee lu soxal gox bi. Dialogue bi itam noonu lañ ko bëggee, ba tax na ñépp ci mën a bokk. Question yépp lañ ci nar a waxtaanee ci appo 3 weer. Yaatal waxtaan yi sax tax na commission yi nekkoon juróom léegi dem na ba 8. Bokk na ci bu bees boo xam ne moom moo yor wàllu leeral transparence ak corruption. Macky Sall engagé wu waat na ne lu ci tukkee lu ne dina ko doxal.
Toutes les questions de la
Lépp loo xam ne dina indi jàmm ci réew mi, dinañ ko waxtaanee. Dinaa leen may nopp bu baax a baax ngir lépp li ñu tënk ci waxtaan yooyu ñu jëfe ko. Kon nag na si ñëpp dugal loxoom ngir jàmm ji sax.
Participatif en toute liberté.
Teewul moom Macky Sall muy fàttali ne moom la réew mi fal. Luy tukkee ci dialogue bi nag dinañu ko xam avant weeru avril, nga xam ne ci la Sénégal nara màggal 60 at bu mu amee indépendance am.
Je déclare installé le président et les membres du comité national de pilotage du dialogue national.
Mu ngoog Khalifa Ababacar Sall, tekkaaral gi mu nekkee boobaak léegi jógu ci. Moom mi nekkoon député maire bu Dakar, démb la demoon waxtaaneek kii di Abdoulaye Wade, waaye kàddoom Cheikh Gueye di maire Dieuppeul Derklé la ko jox. Ñu ne nag waxtaanee nañu lu bëri, rawatina lu yitteel réew mi. Fama Dione.
6 waxtu ay simili moo ko teemat. Khalifa Sall ànd ak Cheikh Gueye, Idrissa Diallo, Barthélémy Dias ak lu jege 20 nit egsi ci kër Abdoulaye Wade. Bi taskatu xibaar yi bëggee dugg, ñi nga xamante ni ñoo di garde corps yi dañ leen ka aaye. Nee nañu ay ndigal lañu jot. Mujjantel gi, gan yu dugg, ñun ñu beru taxaw nale dese ak ngelaw li, fas yéene leen a xaar. Benn waxtu ginnaaw, délégation bi génn, ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru jël kàddu gi jox ko Cheikh Gueye.
Dañuy ñëw ci njiitalu Khalifa Ababacar Sall ak ñi mu àndal pour ziar si, nemmeeku, waxtaan ak suñu bàyyi, suñu kilifa nekkoon fi njiitu réew. Am na tiis bu daloon ci njabootu Khalifa Sall, malgré atam ak ay itteem, mu bàyyi lépp ñëw jàll si.
Seetik Khalifa Sall bi mi ngi am jamono joo xamante ni gi ñu ngi samp comité pilotage bu dialogue national. Looloo tax nag ñu samp laaj wi: ndax Khalifa Sall ak PDS dañu bëgg ci jamono yi di ñëw taxawal ab lëngoo ci wàllum politique? Doudou Wade tontu ñu lii.
Vous êtes très imaginative, madame. Ce qu'il faut retenir, que nous ne sommes pas concernés par ce dialogue.
Mu nekkoon Fama Dione ci nemmeeku googu nga xamante ni Khalifa Ababacar Sall demoon na ko nemmeeku jikki di njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade. 8 simili moo bootu ci 8 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Nappkat ya ca Mbuur léegi nangu nañu ñaareelu quai de pêche bi ñu leen bëgg a tabaxal, te mu waraloon coow seen biir ba ci sax ay xeexoo seen digganteeg alkaati yi. Am na sax ñu ci bëri ñoom ñoo xamante ne ña nga ñu mandat de dépôt jamono ji. Gannaaw coow loolee, njiital conseil départemental bu Mbuur moo ca dox tànki jàmm, Abdourahmane Diallo.
Nappkat yi daal di fësal seen taxawaay. Ñoom fi mu ne nii ànd nañu ngir ñu tabaxaat ñaareelu quai de pêche bi ci Mbour. Badou Ndoye kenn la ci kilifa nappkat yi.
Saliou Samb, démarche bi mu si def, bu fekkoon ne noonu la njëkke woon, ngoon duñu yëg si fii. Xaaxaam diisul de, wante xajul si ñaari tuñ. Ñuy doolee ñaan si Yàlla lii nga xam ne moom la ñu doon ñaan mu teewoon, ndax ñàkk déggoo si kàddu. Xale yi wax nañu ba d'accord nañu ba maye nañu ko, wante nag fi nga xamee ne fi la gaal yi war a jëm, nañ ko protéger bu baax, boo xamee ne defal nu benn barrage ci biir géej boo xamee ne bu lu mu sàmbara sàmbara ginnaaw su dam ma jëm tefes.
Moom mi nga xam ni moom la nguur gi yónni ngir mu dox ci tànk jàmm, njiitu conseil départemental bu Mbour di rafetlu ni coow li fayee. Saliou Samb moo dox tànk jàmm yooyu.
Temps yi ma doon jàng, dama doon dem géej di ànd ak ñoom. Suñu wàccee, ñoo doon bokk di añ bi. Man añu mool laa doon añee, parce que mool la, lëbu la, kajoor kajoor la, nekk ci côté pêcheur, nekk ci côté mareyeur, te di ci dund. Comme lu may wax rek, dinaa ko waxaat ñëpp dégg ko. Li ma sol nii, jën moo ko jënd. Donc lu leen dal rek daf may dal. Yàlla def ta ma nekk autorité, war a am taxawaay tamit pour que lii mun a nekk jàmm pour ñëpp, amal njëriñ sunu askan bi. Donc di leen gërëm seen taxawaay ci lu ngeen ñu may ñaan bi ñu leen ñaan.
Ndaje bi tamit doonoon na ab occasion ngir nappkat yi ñu ñaan ngir ñu bàyyi 11 ci ñoom ñi nga xam ni fi mu ne nii ñu ngi tëdd ci kaso Mbuur bi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Dakar Dem Dikk tàggoogul ak coow. Direction générale ba moo jël dogal daal di dàq secrétaire généralu syndicat wu liggéeykat ya. La tax ñu ne moom dafa siiwal ay xibaar yu dëgguwut. Ñoom nag liggéeykat ya manko ne dañu koy jàppale, ba tax na ñu ne daañ ci saisir yoon. El Hadj Mayoro Fall, kenn ci ñoom bokk ci syndicat ba, ñu teglu ko ak Abdoulaye Diop.
Non, licenciement bi am na kenn la, mooy suñ secrétaire général Diatta Fall, parce que semaine passée.
Assemblée générale bi ñu defoon au niveau de ci CGA bi, assemblée bi jeexee, moo secrétaire général Diatta Fall dafa ñëw foofu RFM matin, benn sortie bu mu defoon foofu, mu wax que ni am na yaakaar nañ ni am na ay emploi fantôme yu nekk ci kër gi. Ci la ko joxe demande explication semaine passée, tey mu xëy jox ko licenciement bi. Bi mooy nee na moom ci li nekk ci demande explication bi mooy dafa da li mu ci bind mooy ci fantôme bi li mu wax ni emploi fantôme yaakaar nañ ni am na ci Dakar Dem Dikk, maanaam ñi fiy liggéey, ñi fiy fayeeku te liggéeyuñ fi, ñun dañu yaakaar ni am na. Noonu lañ ko waxee. Moom nee na ci loolu lañu la ko joxe demande explication te ci loolu la ko licencié. Moom lu mu ko jaral jaral na ko, parce que moom dafa nekk Dakar Dem Dikk di jaay doole mel ni buur, ku wax mu dàq la, parce que pour le moment nii ñu ngi ci procédure pour licencier ñaari délégué du personnel. Te kër gi moom daf ko yàggu fi, ñun liñ fi def defu ko fi, liñ fi daj daju ko fi. Ñun fii, ñun ak travailleurs yi cotisé nañ suñu poche sax di jënd pièce pour kër gi dox. Non, loolu kay moom ñu ngi ci taxaw ak suñu centrale ak tous les travailleurs Dakar Dem Dikk, parce que tey lii mënuñu bàyyi mu jàll, parce que bu jàllee mooy syndicalisme moom day moom jërëtul sax muy am Dakar Dem, parce que ku deful waxu yow gis nga kër gi doxalin yu baaxul nga dénoncé en tant que syndicaliste, en tant que secrétaire général boo xam ne sax membre de bureau la confédéral synthèse union régionale, ah taxaw dénoncé rek nga ni ko dama lay licencier parce que neexu la. Te mu nekkoon intersyndical boo xam ne yaay trois secrétaire général, moom mu seppi ko moom kese ni daf koy licencier. Loolu mun ñu ko bàyyi mu jàll.
Mu nekkoon ki nga xamante ni moo di El Hadj Mayoro Fall, bokk ci syndicat liggéeykat yu Dakar Dem Dikk. Étudiants yi ca université Gaston Berger bu Saint-Louis nee nañu daa mel ni autorités yi dégguñu seen i doléance, wala boog bu ñu leen déggee it, bu ñu ko déggee it, dafa mel ni dañ leen tànqamlu. Ñu ne Ecobank bi leen war a fay jox na leen état yi ba noppi, waaye dañoo dem gisuñu fa koppar. Muy nag lu leen métti, ne soxla nañu seen xaalis fileek 2 fan ci weeru janvier nga xamante ne ci la ñuy tàmbaliwaat njàng mi. Aboubacry Sall, président séance bu coordination bi ëmb étudiants yi ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, ay kàddoom ci micro Mohamed Nabi Sila.
Bourse bi nga xam ne étudiant bi ci rek la mën a sukkandiku pour jàngam, pour lekkam, pour fay néegam ak lépp loo xam ne besoin am la ci biir université bi. Ñuy indi ñëw ci li nga xam ne moom moo di comportement wu autorité yi. Ñuy mën a agir rek, ñu yuuxu, ñu xeex, am ñu ci gaañu, am ñu ci dee, ñuy soog a mën a fay li nga xam ne moom moo di suñu bourse. Tey ñuy appeler suñu autorités yi à plus de responsabilité. Le 2 janvier 2020 lenn moo mën a tax ñun ñu dellu ci classe yi, mu di que ni avant loolu noonu mu am effectivité des bourses yi. Ginnaaw ba ñu wàccee si national bi, ministre moom moo def sortie ne que ni il a pris toutes les dispositions pour que bourses yi ñu fay leen. Depuis lors lu dul état de paiement jotuñ ko. Tey jii ni nanguñ sax dajeek étudiants yi pour wax leen ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum payooru bourse bi. Ñu mu di loo xam ne dañ koy fustiger. Tey étudiants yi nga xam ne gaañ nañ leen tey, bu daloon ci benn ci seen partie vitale, kon maax day taal, kenn xamul situation bi lan lay doon. Donc ñuy interpeller autorités yi ci loolu.
Mu nekkoon Aboubacry Sall, président séance bu coordination bi ëmb étudiants yi ca Saint-Louis. Kaddu yi nag mu ngi ko yëkkati démb fële ca hôpital ba nga xamante ne dafa demoon rek seeti ay naataangoom yoo nga xamante ni daal dañoo jëlee ay gaañu gaañu yu ma ci manifester yi ñu doon amal niki barke démb. Ñoom nag daal dinañu ñaawlu lacrymogène yi nga xamante ni dañu leen koy jóor saa suñuy manifester. Beneen ab manifester fële ca fi nga xamante ni moo di Kër Martin ak Waxal Jàmm. Foofu nag askan waa génn doon sàkku ci ne nañu leen defal tali yoon bi bàyyeekoo Kër Martin dem ba Waxal Jàmm. Ñu ne nag dafa doy ndaxte coono gu nekk la ñu fay dund. Yoon woowu nag njiitu réew mi sax lancé woon na travaux yi fii 10 weer a ngi nii, waaye boobaak léegi yëf yi dafa tagga tembe. Aminata Goudiaby.
Piste la bu bëri poussière bu xonq loolu, guddaayam nag toll ci 27 kilomètres. Yoon woowee nag nee ñu day boole ñeenti communes yi di Tataguine, Jaareex, Ngayoxem ak itam Patar Sine. Askan yi fa dëkkee nag ñoom dañoo bëgg ku leen ko defal ab tali bu ñuul. Village bu Diohine nag la ñu doxee ba Tukaar ngir wane li nga xam ne moom moo leen metti. Pape Ousmane Cissé ñu yor seen kàddu.
Parce que tey képp ku béy sa gerte wala nga am loo war a évacuer ci yoon bi, poids lourd yi nga xam ne ñoo ko war a jël si ñemewuñ yoon bi, duñ ñëw. Tey képp ku feebar tey, fan lañ koy jaarale? Ci yoon bi lañ koy jaarale. Jigéen ñu wërul yeeg yooyu yëpp tey bu ñu jaaree ci yoon bi, parce que rëng-rëng bi métti na, ñaxtu bu yàgg la, te boobu ba léegi gis nañ ne bon dara sotteegul.
Nee ñu nag laata campagne électorale weeru février bi ñu weesu, njiitu réew mi ci boppam ñëwoon na ba lancé travaux yi, waaye nee ñu nag 10 weer gannaaw ba loolee jàllee ba léegi gisuñu fa luy nuroog goudron. Loolu nag nekk li leen gën a métti ndax dañu jàpp ne dañu leen nax.
Ba ci bon demoon nañ sax ba def ne dañu def pose première pierre boobu noonu. Doléance boobu mosoon nañu xam ne yoon bi du mos a dem bi andi fi ay machine commencé daane ay garab. Depuis 78 ba léegi ñu ngi daane ay garab, taxal fi quelques gravats delluwaat. Tey ji boo demee Kër Martin, fi ñu bare woon tey, fi ñu tegoon tey machine yooyu, tey benn machine Nekkatu fa, kon dem na. Dañu ne dafa doy, dafa doy, sonn nañ.
Ñoom ndaw yi nag, bii le yoon mooy ñeenti yoon ñuy organiser doxu ñaxtu bu ni mel. Nee ñu nag duñ ci tàyyi tànk fajaluñ leen seen soxla boobule.
Suñu tubaab di wax na patience a des limites, mais nag dafa am fu mu yem, parce que xar wala béy sax du mat, mais boo ko girtalee puusal ko dina mat dal.
Yoon woowee nag na mu mel, ñoom nee ñu sax daf leen di indil ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Ñi fay jaar nee ñu bés bu jot poussière bu bëri lañ fay noyyi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. PPDC mu di projet pour développement économique bu Casamance, programme njiitu réew mi la mu sumb ko, waaye nag mbir ma it foofee dafa tàgga tembe, liggéey ba doxatul. Moyen de production yi nga xamante ni ca la ñu war a sukkandiku daanaka gisuñu ko. Loolaa tax askan wi nga xamante ni ñoo ca war a bénéficier wu ne nag dafa doy, faw ñu wéyal liggéey bi, jox leen équipement yi war. Ñu ànd ceeg Lamine Ba.
Waa PPDC bari nañu lu ñuy tudd Jéegun ngir wane ko ci misaal ci liggéey bi nga xam ne nag amal nañ ko fii ci Casamance. Waaye li ci doy waar mooy béykat yi nga xam ne ñu nga yeewoo ci Jéegun ba léegi nee nañu mënuñu jot ci li nga xam ne moo di ab matériel agricole bi nga xam ne moom lañ doon xaar. Alkali Sonko moo ngi bokk ci comité de vallée bu Bogoloox ci commune bu Jéegun.
Ñun amuñu matériel fii moom. De moment bu ñu commencé defar digg yi nag, boobu nag la normalement foofu la ñu waroon dimbale ñi pour au moins mbéy bi avancé ci kanam. Mais xam nga boobu ba léegi matériel boobu, xam nga souvent ñi ñuy accompagner ñooy par exemple PPDC war a joxe matériel, relais bi dafa war a duyee ak ñun. Mais xam nga ñoom bu ñu joxewul matériel sax, xanaa waruñu sax ñu may ñu matériel, mais au moins bu ñu dimbalee au moins matériel, ñu jox leen lu ñu jox matériel la ñu soxla pour ñu mën a béy. Loolu yëpp daw nañ ci loolu ba léegi sa waay seen bi affaire bi sotteewul ba léegi. On nous fait des promesses, on nous fait des promesses, des promesses et des promesses. Xam nga c'est aussi décourageant. Promesses yooyu la ñu bëgg mu daal, parce que il faut que mu noonu le concret. Béy la ñu am, ñun demuñu fen ñu fii ci àll bi, bu ñu jàppul ci mbéy mi la ñuy def.
Béykat yu Jéegun yëgal nañu yooyu jafe-jafe ki nga xam ne nag moo di ministre du commerce di Assome Aminata Diatta. Dig na leen nag nañ ci indi ay solution.
Di wax ni seen doléance yi ñu fi wax yépp dégg naa ko, lu ci mel ni tracteur, lu ci mel ni moulin ak lu ci mel ni grillage bi pour seen jardin collectif bi. Dinañ ci def ay jéego, incha Allah.
Jéegun ma ngay amee yaakaar ne jafe-jafe yooyu danañ ko gaaw a saafara balaa projet bi di jeex, ngir ñu mën a jot ci ngéneel yi na ko njiitu réew mi nammee woon ba muy lancé projet bi ca 2015. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
17 simili moo bootu ci 8 waxtu. Tàggi tàbbi ci tàggat yaram, wax ci championnat bu Angleterre, Boxing Day bi démb. Liverpool mi nga xamante ni moom moo jiitu, gën naa jiitu nag sànni karawaas ki toog ki toppoon ci moom di Leicester. Moom la doon dajal ni ki démb, waaye dóor yu métti la ko dóor, 4 bal ci dara. Firmino moo dugal ñaari bi, Milner dugal ci penalty, Alexandre Arnold naka noonu it dugal na. Sadio Mané defatina jaloore ci match boobule, passeur décisif la ci mbir moomule. Jàppale ne nag Liverpool gën naa raw ki nga xamante ni moo di Leicester mi tegu ci kawam. Liverpool am na 52 points plus 32. Ñoom Leicester, waa Leicester noo nekk ci deuxième place bi, am nañu 39 points. Di xaarandi nag match bi nga xamante ni Manchester City war na ko amal niki àjjuma ji, moom ak Wolverhampton lay doon. La ca tukkee ci match boobu nag dina déterminer waat yeneen i résultat ñeel championnat bu Angleterre boobule. Jàppale ne am na yeneen i match yu ñu doon amal ni ki démb. Tottenham moo daan Brighton 2 bal ci 1. Bournemouth ak Arsenal def match nul, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Chelsea daanu ci kanamu Southampton 2 bal ci dara. Aston Villa dóor Norwich 1 bal ci dara. Crystal Palace dóor waa West Ham ci 2 bal ci 1. Everton naka noonu it daan Burnley 1 bal ci dara. Sheffield ak Watford match nul la ñu def, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Manchester City daan Newcastle 4 bal ci 1. Manchester City nag, jàppale ne 10 at yi weesu yëpp daanaka bokk nañu ci club bi nga xamante ni daal ñoom ñoo gën a titré foofu la ca Angleterre. Sadio Mané moom fan la taxawee ci mbir moomule ci 10 at yi weesu? Ñu ànd ci xool ci lu leer ak kii di Makumba Bey.
Gannaaw 3774 ci ay match ak 10 000 but yu teg 323, buñ ci dindee Boxing Day yu démb bi, Premier League bi ci 10 at yi ñu weesu, Manchester City moo ci teg tànk. Xanaa xaalis bàjjo bi ñaare lu mu wuti te gàdduwu ko indi da ko faa fekkul. 2008 la Cheikh Mansour bu Abu Dhabi jënd club bi. Transfert am bu njëkk jëli Robinho Real Madrid ci 32 million ci livre sterling, xaalisu Angleterre ca booba jamono, muy joueur bu gënoon a cher. Manchester City Ci 10 at yi gagné na ñeenti yoon championnat bi, jiitu Chelsea mi ci topp def ko ñetti yoon. Foo jël nag ñoom ñoo fa mën, ñoo ëppale victoire 249, ëppale goal average 500, ëppale nombre de points 812, gën a tuuti la défaite 65. Arsène Wenger nag moo ci entraîné li ëpp ci ay match, 323. Jordan Henderson moo ci ëpp lum joué, 306, Liverpool ak Sunderland. Benn la ëppalee James Milner mi bokkal club, bu tekkee brassard bi jox ko ko. Kun Aguero moo ci ëpp lu mu dugal, 100 but ak 73. Sadio Mané mi ngi ci fukkeelu place bi, 75 la dugal, ex aequo ak Raheem Sterling, ñu jiitu Mohamed Salah. David Silva moo ci ëpp lu mu passe des 89. Sadio Mané moomu ba tey mooy ñeenteelu joueur boo xamante ne nii li muy lajj du bëri, nde boo xoolee lim dóor ak lim dugal mu ngi ci ñeenteelu place bi, topp ci Jamie Vardy, Javier Hernandez ak Diego Costa. 2010 bi ñuy dugg ci njalbeenu 10 at yooyu, 400 millions ak 80 ci xaalisu livre sterling moom la clubu Angleterre yi ci Premier League bi yëpp defoon ci ay transfert. Ren jii mi ngi ci milliard ak genn wàll ci seen xaalis ba tey. Manchester United mel ni moom moo ci ëpp lu muy dépensé, ndax ñett ñi gën a cher moo leen jënd: Pogba 89 millions, Harry Maguire 80, Lukaku 75, ñu tolloo foofu ak Van Dijk bi ko Liverpool di jënd. Li gën a yéem ñëpp nag ci championnat boobu ci 10 at yi nga xam ne moom la ñu génn mooy Leicester mi ko jëloon atum 2016. Te booba ñiy xayma ña ko mën a jël ca Angleterre dañ ne woon 5000 chance benn ci moom la Leicester am ngir nekk champion, ñu mujj ràngoo médaille yi. Leneen li yéeme lool itam di seen attaquant bi Jamie Vardy, ren jii moo ëppagum lu mu dugal, ma nga sulli ko ca septième division ak club boo xam ne amul kenn ci yéen koo xam ne mas na koo gis muy football, tudd Stocksbridge Park Steels.
Ma ngoog Makumba Bey wéy ci xibaar yi des ci wàllum football bi, waaye fii ci mim réew di Sénégal, dem ca Richard Toll. Foofu nag am na doléance boo xamante ni ña cay yëngu, ñay yëngu ci wàllum tàggat yaram yàgg nañ ko joytu. Léegi tey mu sotti, maire ba ca boppam jox na leen garantie ne dina yee salaat stade municipal ba ba noppi tabaxal leen benn stade basketball. Waaye nag moom la mu leen waxoon ca parcours sportif ba jógu ca. Maire bu Richard Toll, ñu teewlu ko, Ahmadou Mame Diop lay wuyoo, ay kàddoom ci micro Mamadou Diagne.
Stade de Richard Toll engagé wu nañu pour réfectionner ko. Waxuma nag gazon, tolloogunu foofu, mais daan ko defar ak commodité yi ba mu egg, parce que mënul defandoo lépp. Leneen li nga xam ne moo daan si def aussi mooy jeunesse ñi nga xam ne ñooy def basket ak handball, ñu defaral leen un plateau multisport.
Ñu dem ca Linguère ak ASC Manko ak Dangu yi nga xamante ni daanaka jeexal nañu seeni nawetaan. Manko moom moo gagné gannaaw dóor bi nga xamante ni dóor na ko waa Dangu 1 bal ci dara stade Cheikh Tako Koumé bu Linguère. Foofu la ñu doon amale match bi, waaye feesoon na dell ak ay nit, ndaxte ki nga xamante ni moo di parrain bi di Thierno Sankare moom dafa jëndoon ticket yëpp jox supporters yi ak fans yi ñu ñëw seetaan final bi. Loolaa tax stade ba fees del. Ñu teewlu ko sax moom Thierno Sankare ci micro Baye Assane Diaw. Abdou Thiam mu ngi may ne élément bi ñëwagul, waaye du ñàkk dégg ngeen ko ci xibaar yi weesu. Nees tuut ñu wéy ci xibaar yi. Ñu dalal Ana Rocha ci xibaar yi ñeel wàllu aada.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Jànk bi mooy turu pièce de théâtre bi nga xamante ne waa Sorano ñu ngi koy waajal, mu di histoire benn sëy diggante benn séeréer ak benn pël. Spectacle bi daañu ko wone 31 ci weeru décembre gi ñu nekk. Abdoulaye Diop daal dina teewee benn ci seen séance de répétition.
Ci biir répétition la ñu fekk troupe théâtrale bu Daniel Sorano. Ñoom ñi le di waajal ab spectacle bu ñu tuddee Jànk bi. Ajara Fall, comédienne, nekkit ki yor wàllum relation publique ci foofee ca Sorano.
Waaw, spectacle bi mi ngi tudd Jànk bi. Jànk bi dafay bon benn xale séeréer bu nu bëgg may benn pël. Au début elle a refusé, bëggul, mais ak yaayam daf ko convaincre. Donc pour montrer Sénégalais que ni cousinage à plaisanterie bi lu jar a bàyyi xel la. Loolu moo stabiliser sunu paix sociale.
Bile pièce ànd ak bataaxal bu am solo ñeel wàllum sëy, suñu sukkandikoo ci comédienne bi.
Parce que benn moment papa xale bi mi ngi naan nii la nit ki boo ko takkee da ngay takkaale aadaam, takkaale cosaanam, adopté lépp. Donc pour wane que ni daal ñun ñëpp benn lañ daal, Sénégal comme on dit benn bopp la daal.
Troupe théâtrale bu Daniel Sorano bëgg a jaar ci bile spectacle ngir gën a mën a dundal lii di théâtre sur scène.
Wax lu soxal littérature ak benn téere bu bees bu ñu siiwal, Sur les traces du messager d'Allah, ki nga xamante ne moo ko bind di Ibrahima Amadou Lo, di ci wone li ñu mën a jàng ci message yu prophète Mohammed. Ñu déglu ko ci micro Ndate Diop.
Livre bi, suñ ko doon tekki, dañ naan topp ci tànk Yonent bi. Suñ ko waxee ci wolof, mën nga ko déggee ci ñaari anam. Benn bi mooy nga teg ay say tànk, topp jaar-jaar yim jaaroon ak say tànk physiquement, yow ak sa yaram. Beneen bi mooy nga topp ay tànkam par rapport ak lim jàngale. Léegi ma war a mën a préciser mooy kuy bind ci dund Yonent sallallahu alayhi wasallam, mën nga ko bind ci ñetti anam. Bu njëkk bi mooy nga bind ko comme kuy wax ci taarix, nga xam ne yow li lay gën a yitteel mooy dat yi ak xew-xew yi ci am. Beneen bi mooy nga bind ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ci tagg ko. Bu mujj bi mooy boo xam ne da nga koy bind gën a bàyyi xel ay njàngaleem. Mooy ñun nan lañ mën a jële suñu dund, ñu jël njàngaleem, ñu teg ko comme ab seetu di xool lan moo ñu manqué.
L'aspect éducatif.
Waaye l'aspect éducatif. Donc ñun bu mujj bi lañ gën a bàyyi xel ci livre bi. Donte ne ñaar yële dafa am solo lool, mais ñaar yële ñi ci bind bari na. Mais bii nag day màndargaal fi mu toll li nga xam ne mooy feebar bi ñu am ci umma islamique bi. Mooy ñi ngi dem ci jàkka yi di julli, waaye li nga xam ne moo taxoon loolu wàcc, ñun loolu dañ cee am feebar, mooy jikko yi. Léegi nag lii day ñëw pour fàttali ñu lan moo doon jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.